Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Allah, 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 Allah. Salaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal suñu wasila Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di gërëm suñu buntu Cheikh Baxayda doomu Cheikh Saad Bouh Chibi, di ñaan nag ñépp ñaanal suñu ajaratu bi kaala gi Yàlla na ràpp ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ndax ku ne xam na ne ujaaj benn tëggkatu yonent amul jot, waaye Pape Modou Mbaye, ñun waa kër Cheikh Baxayda ñoo lay gërëm di la sant. Ñu bëgg na ngeen dégloo tuuti. Pape Modou dafa bokk ak ñun sëriñ, te nit bu defee lu baax bu ay mbokkam teewee danga koy wax, ndax li may wax jamono bii kenn namul dara. Waaye Alaaji Pape Modou Mbaye xoolul li ñu am ak li ñu amul. Lii sax suñu sëriñ bii toog di oustaz moo ko war a wax, waaye damaa bëgg balaa ñuy tagg yonent bi ñu wax ay qualité. Pape Modou baax na, Pape Modou mi ngi def dooleem ci mouvement bi, mi ngi teral tàggkatu yonent yi mu bokkal sëriñ. Ñu koy ñaanal nag barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, barke Cheikh Baxayda bi nga xam ne mooy wasilaam bi ya Màkka bii mu jox yaayam ak mu jot Yàlla nay yóbbu ba mbokkam yëpp jeex ci barke Cheikh Saad Bouh, ndax am na yéene bi. Pape Modou Mbaye nitu valeur la, nitu qualité la. Ñun ñi bokk ak yow sëriñ nag ñoo lay ñaanal loo mën ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp ci barke Cheikh Hadrame doomu Cheikh Saad Bouh Chibi. Balaa ñuy way dañuy ziyaar ajaratu ba pare, bu ñu añee nag jàkkaarloog Pape Modou ba mu doyal ñu doog a ñibbi, ndax ku nekk sa bis nga am, te ku xewle Pape Modou sonn na ci lool lool lool. Kon ñu lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan, yaag sa xarit boobu toog di Alaaji Ismaïla Mbaye. Man dama koo bëgg ndax yow barke Cheikh Saad, seen ànd bi Yàlla bu mu yàqu. Yaa demoon bayti laay jaar Medina indil nga nu Zamzam ajaratu ziyaare naa la, laaj naa la yeneen.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.